Ndeyam ni ko buur ba fa in, ba fa in buur bu ko def.
Mucc ayib waaye yem ñu foofu de. Bu ngeen di tourner clip wala sketch, lépp lu jëm si wàllu vidéo ak location de sonorisation dernière génération, neex son bu leer, Waarwi Production ma nga ca Madiana Mbaria. Bu ngeen amee cassette, cassette bu ancien, bu yàgg, vidéo brique yu méngootul ak jamono ji, xarala yu bees yi, ngeen bëgg ko nag def audio, ngeen sotti ko def ko si clé USB, Waarwi Production moo ca mën ak le PDG Bastila. Da ngay woote.
Amaan nañ mbégte ak kontaante fas yéene teewaat fii ci studio bi di Waarwi TV, waaye di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne si jamono ji ñu ngi wéy di ànd ak ñun fii ci site bu mag bi di Waarwi TV. Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax di jaare Sahibul Fadila Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général di Murit, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fii tam ànd ak wér. Waaye di nuyu di jaare bu baax a baax Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam ne moom lañ fiy xoolee maam Cheikh Ibrahima Fallou Karim, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fii tam ànd ak wér. Waaye di nuyu di jaare bu baax a baax Sëriñ Bachir Abdou Khadre mi nga xam ne moo yore kàddu yoonu murit, di ñaan suñu borom mu yàggal ko tam ànd ak wér ci barke Alxuraan. Waaye di dem ba dëkk bu sell ba di Daarul Moxti, di jaar baax Sëriñ Bachir Anta Niang, xalifa borom Daarul Moxti, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fii tam ànd ak wér. Naka noonu di nuyu di jaare bu baax a baax a baax ki nga xamante si rek mooy suñu xarit di suñu soppee di Sëriñ Xoolit Mbàkke moom borom Daarul Moxti, di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fii tam ànd ak wér. Di nuyu di jaare baax Sëriñ Bachir Abdou Khoudous mi nga xam ne mooy rek kaddu njabootu borom Daarul Moxti, di ko ñaanal bu baax a baax. Di nuyu personnel bi ñu àndal foofee ca Daarul Moxti ca 104.4 ñëpp, li ko tàmbalee ci directeur El Hadj Moustapha Ndiaye ba ci Baye Soin bi Diop, mboolem ñun àndal nekk ci rajo boobu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax ca di leen jaar. Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne si moom la ñu jàkkaar lool, muy suñu technicien di Serigne Bassirou Sylla, di ko jaare baax te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii tam ànd ak wér. Xam ngeen ni waxtu yu baaxoo ngeen a ànd ak ñun ci émission bii nga xamante ne si rek mooy émission bu am solo. Tey jii ñu def plateau spécial jagleel ko ki nga xamante ne si rek mooy Serigne Mor Talla Fall, di waajal bis bu am solo boobu nga xamante ne si rek incha allah danañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Ñu fas yéene séq ak jataay ñenn nat ci ñi nga xamante ne si ñooy kilifa yi nga xam ni ñoom la fi Serigne Mor yabal. Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne si rek mooy Serigne Mourtala Amar, ñoo ngi koy nuyu bu baax ci di ko ziar, di ko jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu sama loxo càmmoñ Serigne Kabou, sëñ Kabou Dia, di ko nuyu bu baax a baax ci di ko ziar moom itam, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii tamaate ko wér. Di jéggalu bu baax léger retard bi nga xamante si am nañ ko ci émission bi, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax. Waaye di nuyu mbooleem koo xamante si rek jamono ji auditeur ak auditrice nga, fu ci waay nekk ñu ngi lay nuyu ca di la ziar. Di ñaanal bu baax a baax ki nga xamante si rek moo waral tey ji jataay bi, muy ki nga xamante mooy Serigne Mor Talla Fall, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fii, mu am fan wu gudd ba li nga xamante si moom la yéene liggéeyal maamam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Karim, mu def ko ca ànd kook sagoom ci barke alxuraan. Dañuy jël kàddu gi rek jox ki nga xamante si mooy sëñ Mourtala Amar. Sëñ Mourtala, ginnaaw bu ñu nuyoo jaar la di la wax dalal jàmm ci site bu mag bi di Waarwi TV.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu defee ko nu mu ko soobee. Di ko ñaanal Serigne Amdi Moodu Mbenn Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak jullit yëpp. Di nuyu tey ziyaara bu baax Serigne Mor Talla Fall, di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi nga xam ni at mu jot mu koy amee, di ko defal mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu teew fi ci ndigalam. Donc ziyaara bu baax ci site bu mag bi nga xam ni ñi koy bàyyi xel bari na lool, muy Waarwi TV. Ñu teewoon fi daaw, sunu borom defal nu taw fexit ñu teewaat fi, yàlla na fi yàgg daje. Di ziyaare bu baax sëñ kàbbu mi nga xam ne moom la ñu feggool, moom it di boroom xam-xam bu sell, moom it di sunu wëllëre. Waaye di ziyaare bu baax sunu jëwrin sëñ Cheikh Njend Caam, moom it danga koy nuyu di ko ziyaare bu baax. Ñuy daje Darou Mouhty lu bari, di ñaan waxtaan wi rek lépp loo xam ne rek yéene nañ ko ci rek, Yàlla na sunu borom àggale lépp, barke Cheikhul Khadim.
Amiin ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Sëriñ Mourtala ci kàddu yu am solo yooyu, nuyoo bu jot boobu te jotal. Ñoo lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax mboolem ñi nga xamante si rek jamono ji ñi ngi ko kal ci site bu mag bi di Waarwi TV. Sëriñ Kàbbu Dia, dañuy jël kàddu jox la ko nga nuyoo rek, incha Allah ñu dugg ci waxtaan wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin lil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ayyuhal muslimu wal muslimat, uxayyikum bi taqiqil islam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi te wéral te may ko kattan te bàyyi ko suñu kanam ba bépp naal bu am si ni mi ngi koy naal rek mën ko ànd ak ñun taalibe yi. Ginnaaw loolu di ñaanal Sëriñ Mor Talla Fall, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te bàyyi fi képp ko am si ni rek yaa ngi ci dëkk bi te lu baax tax laa ñor. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp, di wàccee foofu suñu kàddu.
Jërëjëf Sëriñ Kàbbu Dia, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax ci di la ziar, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek jamono ji ñi nga ànd ak ñun ci site bu mag bi di Waarwi TV. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam, di nuyu baax a baax Sëriñ Massamba Thiam fële ca diwaanu Libi, ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak personnel bi nga xam ne ñoom lañ àndal ci Waarwi TV. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax ci di leen ziar. Xam naa waxtaan wi, comme ni ñu ko waxee rek, dañ koy tënk rek ci ñaari pàcc yoo xamante ne si lenn li mi ngi soxal ki nga xamante ne si rek mooy Sëriñ Mor Talla Fall ak càllalam ak li nga xamante ne si mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne si moom la sombi. Leneen li ci des, ñu fas yéene dugg ci li nga xamante ne si rek mooy bis bu sell boobu ak li nga xam ne moo di taxawaay bi ak waajtaay bi. Incha Allah rabbi, Sëriñ Kàbbu Dia daan ci ñëw ci lu gën a yaatu. Sëriñ Mourtala, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, di la jaajëfalaat bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi. Comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk xam na la ci li nga xamante si moo di liggéey bi, muy koo xamante si macha Allah xam-xam bu sell, mu mel ni li ñuy wax rek, fekke nañ ko ba tàyyi ay jataay yu am solo nga di ko amal, macha Allah, ñu di la jaajëfal baax a baax. Waxtaan bi, comme niñ ko waxee rek, ki nga xamante ne si rek mooy Sëriñ Mor Talla Fall, fan la càllaloo ak dëgg-dëggi kan mooy Sëriñ Mor Talla Fall bu ñu ko bëggee xam?
Waaw kay, jërëjëf. Sëriñ Mor Talla Fall moom day sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall ci wetug way juróom wu góor ak ci wetug way juróom wu jigéen. Sëriñ Mor Talla Fall, way juróom wu góor mooy Sëriñ Aliou Fall. Sëriñ Aliou Fall di doomi Sëriñ Muudu Mbend Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Muudu Mbend Fall mooy waajuru Sëriñ Amdi Muudu Mbend mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye Sëriñ Talla Fall, way juróom wu jigéen soxna Ami Fall, doomi soxna Picc Fall la. Soxna Picc Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina.
Macha Allah.
Ba tey it Sëriñ Talla, way juróom wu jigéen soxna Ami Fall, doomi Sëñ Abdou Fall Ndakaaru la, moom maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, nga xam ne maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp, nga xam ne bokk na ci ñu tuddee bis bi ren. Kon daa sëtu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci wetuk way juróom wu góor ak wetuk way juróom wu jigéen. Waaye sëtu it ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ndax soxna Ami Fall mi way juróom wu jigéen doomi soxna Picc Fall la, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye soxna Picc Fallu maam Cheikh Ibrahima Fall kuy way juróom wu jigéen soxna Xadi Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Macha Allah.
Kon daa sëtu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci wetu way juróom wu góor, sëtu ci wetu way juróom wu jigéen, waaye nag sëtu it ci Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka. Kon noonu la càllaloo moom Serigne Mor Talla Fall. Waaye muy koo xam ni it ginnaaw bi nga xamee ni noonu la bokkee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, yitteem ji yëpp rek nag mooy di liggéeyal maamam ju tedd ji nga xamante ni si ni Serigne Touba bëggoon ku ni mel, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina noonee la mel, nga xam ni amul lenn lu muy bàyyi xel lu dul sëriñ bi. Léppam mooy Cheikhul Khadim, Serigne Touba rek la ni woon dann. Serigne Mor Talla it bi mu càllaloo foofu, bokk ci askan woowu it, teg tànkam di roy Maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye maamam ju tedd ja maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, nga xam ne mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp. Mu sañ ci dëkk bii di Daaru Xafoor. Maam Saliou Fall ku ne xamoon na it may yi ko sunu borom mayoon. Waaye bi loolu amee it mu wëlbatiku nag di fàttaliku ak di ñaanal mag ñu baax ñi. Inda zikru salihina tanzilu rahma. Gaa yi baax yi fàttaliku leen lu am solo la, ndax fu ñu leen dee fàttaliku sunu boroom dafay wàcce yërmandeem. Te la Sëriñ Moussa Ka waxoon ni gaa yu baax yi xamle leen taway leen dana waral seen saxaaba roy leen. Kon fii la bokk ci ak càll la. Waaye ba mu fa bokkee ci ak càll la it am cofeel lool ci maamam yu baax yooyu ma wax, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina ak maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, mu aw ca tànk yooyee it. Waaye xool pas-pasu mag ñi ak doxinu mag ñi, jël gin jëloon seen lépp jébbal ko maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo sabab bis bi mu di leen ci fàttaliku ak di leen ci bàyyi xel.
Macha Allah, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu, sëriñ Mourtala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun ci Waarwi TV. Incha Allah ci kanam tuuti rek naa leen ubbil antenne bi ngeen mën a ànd ak ñun jataay bi, jaar ci 78 710 38 22. 78 lay doon, 710 38 22 mooy numéro boobu ngeen seen muy affiché ci écran bi. Incha Allah ci kanam tuuti danaa ci ñëw ci lu gën a yaatu. Mu mel ni sëñ Kabou, kenn ku nekk xam na ni sëñ Mor Talla Fall fi nga xamante ne si fi la sëtoo. Mel ni maanaam boo ko xoolee xam ne moom amul fenn escale, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall direct, ba pare bokk ci ñi nga xamante ne si ñooy sëti Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, comme ni ko sëñ Mourtala waxee. Xam naa leen na ci résumé rek, incha Allah rabbi.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ bi, di rafetlu kàddu yi. Te itam am na solo lool. Ku ne xam na ne sëriñ Mor Talla Fall sët la direct ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu kenn amul sikk sàkk ci loolu. Ndaxte soxna Picc Fall mooy waajuram. Sëñ Aliou Fall di waajuram wu góor. Te soxna Picc Fall ku ne xam na ni mu demee ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Talla sët la ci moom direct. Loolu amul sikk sàkk moom.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Kabo Dia. Sëñ Mourtala, xam naa dañuy ñëwaat tuuti rek, bu ko defee nga bu ñu bëggoon a xam tey ji exact dëgg-dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ci lenn ci résumé rek. Bu ko defee ñu xam dëgg-dëgg sëñ Mor moom, ñu xam ni fii dëgg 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 fi la léppam. Kan mooy dëgg-dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, bu ñu ko bëggoon a xam lenn ci résumé.
Waa kay, jërëjëf. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina.
Ndeysaan.
Moom dafa mel ni jëfam daj na sax àdduna. Di doomi Sëriñ Mouhamadou Roqee Fall ak soxna Seynabu Njaay. Bokk ci famille bu riis moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag mu jël jëmmam jébbal ko Cheikhul Xaddim. Sunu borom moo ko tegtal Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax sëriñ bi kat dalaa alayal ulama wal awliya. Sunu borom moo ko tegtal wàlli yi ak borom xam-xam yi. Te Cheikhul Xaddim la ko waykat ba wax rek, defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Te ca xarnu bi la Baye Moussa Ka wax rek, lii nit ku ñuul ak nit ku weex, diggante askan yu dul jeex, fu nekk daam def na fab cheikh bu mën a yor waa xarnu bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag sunu borom moo ko tegtal Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu liggéeykatub Serigne Touba ba Serigne Moussa Ka wax na ko, mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Moo tax mu jaar ci bërëb yu bari ngir di wër Serigne Touba ba ñëw Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa la Serigne bi soso yoon murit. Mbàkke Kajoor, Serigne bi diir mu nekk ak waajuram taxawulu dara, nekk ci wetu waajuram Serigne Mor Anta Sali. Ba ni waajuram génnee àdduna ci Mbàkke Kajoor, 1880 la Serigne Mor Anta Sali sanc Mbàkke Kajoor. 1882 la Serigne Mor Anta Sali génn àdduna ci Mbàkke Kajoor. Serigne Tayba Ndumbe Mar Sill moo ko taxaw jullee ko, ñu denc ko ca Deqale. At ma ca topp muy 1883 ci la sëriñ bi sos yoonu murit. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni bu ñuy wax Sëriñ Touba may yi ko sun borom may ci weeru koor, dañuy tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax weeru koor la sëriñ bi sos yoonu murit, Mbàkke Kajoor la sëriñ bi sosee yoonu murit. Maam Cheikh Ibrahima Fall Mbàkke Kajoor la jébbalu ci Sëriñ Touba, weeru koor la jébbalu ci Seyxul Xaddim. Kon Sëriñ Mortala Fall bu ñuy wax Sëriñ Touba may yi ko sun borom may ci weeru koor, dañuy tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir mu wóor. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni Serigne Touba bëggoon ku ni mel, noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall mel. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni bu nee jërëjëfa Serigne Touba, Lañ cey teg mooy jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall ngir jëfam. Mooy ki nga xam ne moo ñu war ni ñuy jëriñoo, wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri zanafin bila dararin. Suñ borom defal na ko moom Serigne Touba, mbindee fi topp nañ ko ci géej gi jéeri ji, muy borom njëriñ lu ëllëg lor. Waaye njëriñ balaa ngaa xam na nga cay jariñoo, bala nga caa mën a jariñu da ngay xam na nga cay jariñoo doog caa mën a jariñu. Weñ wi naaw dugg ci soow mi, xaru taxu koo jug, da caa bëgg te xamu nu mu cay jariñoo. Sëriñ bi nag njariñ la ëllëg lor la, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall war nañu nag ni nii la ñuy jariñoo ci Sëriñ Touba. 4 fan ci weeru koor la ñëw Mbàkke Kajoor, waaye bisub jébbalu ba 20 fan ci weeru koor la, bisub dibéer. Na mu nekkee woon Mbàkke Kajoor it, Baye Moussa Ka nee na ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di sóor, mu njëkk yalwaani di wër ñu di ko ree di tex texi yendoo liggéey fanaane root gaayay nelaw ba naan xureet ba luy ginaar ni kur kureet, moo ko xewal daawul doxi, moo fi xewal nuyu di raam, moo nu teewu yooti naam. Fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy murit di fexe, fekkoon na daara ji di riir, mu dindi àllarba ki dibéer, lu Bàmba wax mu daldi buur, lu mës a dégg bu rëy ci wetug way juróom wu góor, waaye wetug way juróom wu jigéen soxna Seyna bu Njaay bokk ca njare njare. Baye Moussa Ka dina wax jaaraama ndey Seyna bu Njaay li soxna jaara yor di ko jaay, yaa ko mosal waa njare njaay saw ngàññ root na yaa texe. Waaye nag mu bàyyi lépp jébbal boppam Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Mooy waajuru Sëriñ Moodu Mbenda Fall, Sëriñ am Moodu Mbenda di waajuru Sëriñ Aliou Fall mi waajuru Sëriñ Mortala mi nga xam ne mooy amal bis bi.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mourtala Amar. Yaakaar naa loolu moom daa doy sëkk nag ci xamle dëgg-dëgg kan mooy ki nga xamante si rek mooy sëriñ Mortala Fall. Mu nekk nag jëmm joo xamante si jëmm ju sell, ku baax, ku yaatu, koo xamante si yaakaar naa ni boo ko xamul da nga maanaam mën nga ko ji, waaye bu ngeen xësee jaxasoo rek nga xam ni dëgg-dëgg nit la koo xam ne maanaam aw doxinam rek bu jiitoo dox di dem rek maanaam day doy référence ci ak taalibe naka la war a comporté woo. Xam naa jaxasoo nañ, xamante nañ ni, waaye bi ñu xamante dëgg-dëgg yàggul. Waaye nee naa ko li ma gën a neex ci doomu aadama rek moom laay gis ci moom mooy jamono ji képp koo xamante ne si da ngaa nekk jeune, nekk fii ci dëkk bu sell bi, référence nga war a doon. Foo mën di nekk rek war nga faa présenté kan mooy sëriñ bi, ndax ci sa comportement la war a nekk. Nit la koo xamante ne si boo ko nee jàkk rek yaakaar naa ni sa xel dina dem ci dëgg-dëggi Cheikh Ibra, ndax aw doxinam ak comportement am ak maanaam ni muy téye doomu aadama. Loolu xam naa ko ci moom te gis naa ko ci moom. Bisimilah sëñ Kaba Dia.
Waaw, macha Allah, sëñ Mourtala Amar. Yaakaar naa li mu wax dafa leer nañ.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dafa am benn kilifa bu baax bu doon wax ne ëllëg bi si pencu, maanaam bu ñëpp nekkee ci biir bàmmeel yi ba dekki, maanaam kuñ ne yow la, nga ne du man. Waaye bis boobu buñ ci yeggee, dañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom rek moom mooy jug daan ne man la, te bu dee man la ñëpp nangu. C'est que li waral loolu mooy nañu bàyyi xel ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa nekk jëmm joo xam ne moom tey day référence ci yoonu murit. Te yaakaar naa ku ko déggul sax maanaam wala ku ko xamut te di ko dégg sax, maanaam bu yàggee nga xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk jëmm joo xam ne tey jii mën naa ne xale yi gën a tuut tey jamono bi ñu toll nii ñoom ñoo gën a bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, xale yi gën a tuuti. Te ku ne xam na ne.
Incha Allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax suñu xalaat.
Aha, tur wi ak foo ñuy wooyee?
Maam Jaara Fall Mbacke ci soxna Fall.
Ah, soxna Maam Jaara. Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetlu émission bi.
Macha Allah, jërëjëf.
Di ñaanal suñu Taala moom nag. Ndaxte dañoo bokk Cheikh Fall ba pare. Mu doon nit ku baax nag, nit ku am yar, am taalibe. Loolu ngeen koy seetal moom, dëgg Yàlla ñun ñi ko jege moom moo ci gën a yem sax nag, dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte ñun ñu dëkkoon moom bokk ak moom. Buñ ko seetlee ak yaruteem ak mbaaxam ak oyofam.
Ndeysaan.
Ñaan ko loolu moom mooy gën a doon farata ji.
Macha Allah.
Waaw, kon nag moom ñu koy ñaanal Fall, li ñu yéene ci moom yëpp mënuñu ko wax sax, waaye dañ koy ñaanal rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, dañ koy ñaanal rek ci barke maamam.
Yàlla suñu borom sàmmal ko bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, te musal ko ci seytaane ak ndox.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, te fi nga xamante ne fa la bëgg a yóbbu kër maam gi nag, Yàlla suñu borom musal ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Soxna Jaara, fooy wootee?
Maa ngi woote fii nii, man maag Baye Talla ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi nii Mbàkke Bawol.
Macha Allah, ci Mbàkke.
Ci Mbàkke, waaw.
Macha Allah, jërëjëf soxna Jaara.
Damaa wàcc nii rek dugg dégg waxtaan wi.
Laay ndeysaan.
Malgré déglu ma lépp sax, waaye kontaan gu ma kontaan rek moo tax ma ne naa gaaw woote.
Jërëjëf, li la ci raw nag bëriwul, xam naa ni. Man nga koo topp rek incha Allah.
Baax na incha Allah, waaw, ñu ngi koy teewlu bu baax a baax.
Baax na, jërëjëf Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Mourtala, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ Mourtala, waaw.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Maam Jaara Fall, macha Allah, doon woote fële ca Mbàkke. Ah, macha Allah, jërëjëf sëñ Kàbbu, waaw, yaa ngi woon ci tomb bu am solo, macha Allah.
Dama dégg nga wax sànq ci wàllu maanaam ni jamono tëddee ak jamono ni muy doxee. Nga xam ne tey jii mën naa ne tey képp kuy dox ci kaw suuf rek war nga roy ci ak taalibe, war nga roy kilifa yu baax yi, war nga roy ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ndax am kilifa mooy li am solo. Dañ ne soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo. Te ñoom ñoo ñooy gis noonu dañ daan dox ci ak kilifteef. Ku ne xam na ne Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa, diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa, maam Cheikh Ibrahima Fall dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, maam xidmawu ci moom, tarbiyawu ci moom, moo war a tey mu am lii mu am.
Ay ndeysaan.
Ba Sëriñ Tuubaa nangul ko, ñëpp seereel ne Sëriñ Tuubaa nangul na ko.
Ay ndeysaan.
Ndax daan na wax ne maanaam ndaw ñëpp mën nañ ndaw, waaye ku mel na Cheikh Fall xawma lu mu doon.
Ay ndeysaan.
Booba jamono bi mu nekkee ci tuut tànk bi nekk ci daara ji, daan topp ci ginnaaw sëñ bi. Nga xam sëñ bi da ko daan xool, di ko xool, di ko xool ba ci yàgg, mu jekki-jekki woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko dugg ci biir nga fàttu, ngir bañ su ëllëgee mu mel na yeneen ndaw yi. Ndax sëñ bi daal teeloon na xam kan mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa da ko xamoon. Jamono bi mu nekkee ndaw te doon liggéey ci moom ngir defar ko ba ni mu nekkee mag. Moo tax daanaka ñu taxoo ci yu baree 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 bare.
Macha Allah.
Kon dafa jot ndaw ñi xam loolu. Waaw, dañu wàcc foofu suñu kàddu ba ci.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Kabou Dia ci kàddu yu am solo yooyu, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax a baax soxna Maam Jaara Fall mi nga xam ni macha Allah moom itam mi ngi doon joxe léegi barkeeloom ci ligne bi. 710 38 22, 78 710 38 22 mooy numéro bi ngeen mën a jaar, mën a tàbbi si jotaay bi incha Allah. Su ko defee rek ñu ànd ak yéen en direct fii ci Waar Wi TV, di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xam ñoo ne teewlu fële ci diwaanu Mbàkke Kajoor, di nuyu bu baax a baax sama xarit ba, sama soppe ba, moom moom sëriñ Ousmane Diagne, ñu ngi koy nuyu foofee ci diwaanu Mbàkke Kajoor. Sëriñ Abdou Aziz moom it maa ngi koy nuyu, imam Mbàkke Kajoor, ñu ngi koy siyaare bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi ñuy bàyyee xel ci Waar Wi TV. Sëñ Mourtala, mu mel ni xuusal nga nu ci ki nga xamante si dëgg-dëgg mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it nee naa la tënk bi ni nga ko résumé, macha Allah, dana tax ku xamul woon it dina xam. Te yaakaar naa jamono ji kenn umpalewul kan mooy Cheikh Ibra, ndax nee naa la bu nu jariñoo ci Ahmadou nañ ko sante ki nga xamante si mooy maam Cheikh Ibrahima Fallou Karim. Des fois damay maanaam ci mbokk rek, xam naa lenn rek ci digganteem ak ki nga xamante si rek mooy maam Cheikh Issa Diène, muy Cheikh Ibra, ndax yaakaar naa ni am nañ ak mbokk ca mbokk googu. Ñaare boo demee Njenne da nga ko fa fekk, boo demee Paaline aussi da nga ko fa fekk, ci résumé bu gàtt rek.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, loolu de fi ci sunu gëstu àgg mooy Sëriñ Bara Jenn, taw Cheikh Issa Diène, nga xam ne nit ñëpp def liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm leen, noonu la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Jenn def. Yoroon na doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, muy soxna Sooda Fall, waajuru sëriñ Naar Jenn.
Ndeysaan.
Tax nga dégg ñuy wax naar yaa Sooda.
Naar yaay Sooda, macha Allah.
Waaw, loolu xam nañ ko ci bokk, waaye xamit sunu borom boole woon na leen ñu daje ci ëttub Sëriñ Tuubaa, waaye cofeel gi doxoon seen diggante ak jàppante gi.
Ay ndeysaan.
Ba Cheikh Issa Diène bi mu ñëwee ci Cheikhul Khadim it, Sëriñ bi bi mu ko liggéeyloo ba mu liggéeyal ko la mu ko doon liggéeyal ba mu gërëm ko, dane ko ku la gën a jege, mu ne ko Cheikh Massamba Diop Sam ak maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko dellul def ni ñoom ni di yónnee.
Bassirou, xam naa bu fekkee auditeur yi kii ne nga jox na ko rek. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar, na ngi ci.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Keba Sall, Touba Darou Rahman. Aliou Gaye mu Dimbañ. Ma ne Keba Sall, Touba Darou Rahman. Sall Cheikh Mor Talla.
Sëñ Keba, ñu ngi lay nuyu.
Ziar.
Ñu ngi ziar, na ngay tey.
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Ah, di sant bu baax de, di rafetlu jotaay bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te am ci mbégte lool nag.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi ci sant bu baax a baax, moom ci kontaan wér a wér.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Incha Allah, am na solo trop, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf Fall.
Waaye ñu nuyu suñu kàddu moom bu baax a baax.
Ñu lay siyaar bu baax, ñu ngi koy siyaar bu baax, Keba.
Ah, baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Jërëjëf Sëriñ Keba, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax ci di ko ziar, mu doon wooye fële ca diwaanu Daaru Marnaan, di ko jaajëfal bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi foofu ci Daaru Marnaan ca di ñu bàyyi xel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ca di leen ñaanal. Aha, mu mel ni yaa ngi woon ci tomb
Waaw. Ci waaw, bi ko sëriñ bi liggéeyloo, la mu ko doon liggéeyloo moom Cheikh Issa, ba sëriñ bi gërëm ko, laaj ko ñu la gën a jege, mu ne ko Cheikh Massamba Diop Sam ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko dellul def ni ñoom di yónnee.
Macha Allah.
Waaye ñu jaxasoo woon lool nag. Waaye demit ba doomi Cheikh Ibrahima Fall, kon ñu jox ko doomi Cheikh Issa Diène, muy soxna Sooda Fall. Waaye ñu jaxasoo woon ci lu bëree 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 bëri, ndax damay faral di wax ni mag ñi daje woon ci ëttub sëñ Touba ñoo bokkoon benn teen bu ñu roote muy sëriñ bi, bokk it benn bagg bu leen duyal muy sëriñ bi. Nga xam ne ñu doon sàkku di ko xeeñtu rek mooy ngërëmal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, nga xam ne moo leen dàqaloon lépp, moo leen moom rek moo leen yitteeloon, moom rek moo leen saxoon, moo leen saxaloon. Moo taxoon ñu bàyyi lépp, jël seen jëmm jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Waaye nag sëñ Mortala maamam ab liggéeyam dafa ràññeeku ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ku ne xam na pas-pasub maam Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na taxawaayam, nga xamante ni si li gën a màgg mooy tudd Yàlla, wala zikrullahi akbar, te boo nee laa ilaha illallah loo cee teg Fall. Kon loolu jëfam ak pas-pasam ak taxawaayam moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Mourtala Amar ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa loolu ab tomb la woon bu ndaw rek ñu doon ci indi tuuti ab kii intervention ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Issa Diène ci li nga xamante si moo fi dox dëgg-dëgg ci mbokk. Xam naa dañuy dugg dëgg-dëgg ci li nga xam ni mooy waral jataay bi. Li waral jataay bi nag, yaakaar naa mooy bis bu am solo. Gis nañ ko noonu ci nataal yi, muy bis bi nga xamante ne si moom la sëriñ bi taxawal. Yaakaar naa année passée kenn ku ne gis na image yi. Nga taxaw ci taxawaay moo am solo. Xam naa mi ngi noonu, muy nekk le 23 décembre, incha Allah rabbi, ci lay doon fële ci diwaanu Mbàkke. Nga ñëwal nu ci lu yaatu, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw.
At mu ne mu koy taxawal rek le 23 décembre. Waaye di ko defal mag ñi toppoon maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, di liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni mag ñooñee kenn ku nekk ci ñoom tànneef nga, kenn ku nekk ci ñoom royukaay nga. Nga xam ne dañoo jëloon seen lépp jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it ñu toppoon ku mat a topp, jàpp ku mat a topp, ku mat a jàpp, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat jenn yitte rek la amoon muy sëriñ bi. Saa su nekk, waxtu wu nekk, mi ngi nekk ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mag ñi it àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, jël seen lépp jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Te it képp ku fexe ba làq ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, làq nga ngërëmal Cheikhul Khadim. Te foofu la mag ñii ñuy defal bis bi nekkoon, noonu lañ doon doxee ñi Sëriñ Mortala di defal bis bi muy mag ña. Nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall rek lañ ñëwoon dann jox ko seen lépp di ko liggéeyal.
Xam naa mu mel ni auditeur teew na ci ligne bi, ma jël ko ñëw. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax bu baax, naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Yaa ngi en direct ci Waarwi TV.
Macha Allah, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di siyaare ñi fi toog ñëpp.
Xam naa nga fàttali ñu tur wi.
Xaadim Sarr, Touba Darou Rahman.
Ah, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar.
Waaw, taalibi Sëriñ Mor Talla Fall.
Bisimilah.
Waaw, ñu ngi rafetlu jotaay bu baax a baax. Di am contentement.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla suñu borom la jël ko ngërëm sëriñ.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin bi jaay Seexul Xadiim.
Ñu ngi leen di topp bu baax a baax daal. Di leen topp bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di teewlu jotaay bu baax a baax, incha Allah.
Sëñ Xaadim.
Jaajëf. Waaw.
Mu mel ni kenn ku ne xam na ni jataay bi li ko waral mooy le 23 décembre. Aha, yéen a ngi koy waajal foofu.
Ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, incha Allah. Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Te Mbàkke Bawol, kër Soxna Picc Fall.
Macha Allah.
Ndegam soob Yàlla, incha Allah.
Tey bu fekkoon am na kàddu yooyu yëkkati jëme ko ci taalibe yi ci soññee, loo leen di wax?
Ah waaw, ñu góorgóorlu rek te xam ne maanaam mbirum sëriñ bi moom amul tànk ginnaaw. Yooyu kanam rek la am.
Ndeysaan.
Di gën a takkaat laxasaay gi rek, gën a góorgóorlu. Te gën a jaayante. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ak salaam rek.
Incha Allah, amiin yaa rabbal alamin.
Fekk ñun ñëpp tal ko ci barke Seexul Xadiim.
Amiin bi jaay Seexul Xadiim.
Macha Allah, kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Xaadim.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex moom mu mel sëriñ Xaadim Fall, di ko ñaanal bu baax a baax. Mu mel ni kàddu yooyu am na solo. Bisimilah, bu ko defee rek sëñ
Waaw, kon bis la bii, bis la boo xam ne bu màgg la, bis la boo xam ne bu tedd la, ndax mbooleem ñi ñu koy fàttaliku ñoom ñëpp am ngërëm.
Ndeysaan.
Bis boo xam ne ñi ñuy fàttaliku dañoo làq ngërëm. Nga xam ne ñoom ci ñooñee ñëpp di mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Menn mag moo ci jël rek topp ko, roy ko, da nga tege ci yoon wa.
Ndeysaan.
Waaye Sëriñ Mortala ci pas-pasam, muy fàttaliku mboolem mag ñooñu nga xam ne ñoo jëloon seen lépp jébbal ko maamam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Te soxna Picc Fall mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ, soxna Picc Fall mooy wayjuru soxna Ami Fall, mi wayjuru sëriñ Talla Fall mi amal bis bii. Soxna Picc Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Picc Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso la ko tuddee.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi xel ni soxna Picc Fall, soxna Jaara la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee. Waaye soxna Picc Fall mi nga xam ne mooy maamam, ñu leeral ci tuuti maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Baabul Muridiina. Mag ñi nga xam ni ñoom la Sëriñ Mortala di fàttaliku, muy mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ni lépp luy bëgg-bëggu maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp luy ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall, ca la nu nekk. Mag ñooñee bis maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ni doomam jii di soxna Picc Fall di lépp lu ko nit jox mooy nanguwaay maay fay. Nga xam ni am na ci mag ña ñu ko fekke woon ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ni soxna Picc Fall lépp luñ ko jox rek mooy nanguwaay maay fay. Nga xam ne am na ci mag ñi ñu fekke woon jataay ba ñoo xam ni saa bu nu xëyee diirub lañ fiy nekk, danañ xëy dem ci soxna Picc Fall yëkkati dara teg ko ci loxoom ngir waxi maam Cheikh Ibrahima Fall jooju rek. Li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni soxna Picc Fall lépp lu ko nit jox mooy nanguwaay maay fay. Maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee ko soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso, borom 33 ans yi, borom 33 at, waajuru Cheikhul Khadim. Kon mag ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ, ñu mat di fàttaliku lañ. Bis yi bari na, waaye bis bii nag bis bu am solo la. Ndax mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ba làq ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy ay tànneef, nekk ay royukaay.
Aha, mel ni su fekkee auditeur teew na rek, sëñ Basirou, après nga jox nu ko incha Allah rabbi ci Waarwi TV. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax a baax.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax kay. Mbaye Ndiaye la, Touba ñaari Baye Fall. Mbaye Ndiaye.
Ah, sëñ Mbaye Ndiaye.
Waaw, taalibe Cheikh Mor Talla.
Macha Allah, jërëjëf Ndiaye.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Ah, naanu kazalik, alhamdulilah.
Alhamdulilah, siyaar suñ kàpp moom bu baax a baax a baax.
Ñu lay siyaar bu baax sëñ Mbaye, ñu lay siyaar bu baax.
Di ko bégg lu bëree bëri bëri.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Waaw, di kontaan ci émission bu baax a baax, di rafetlu waa émission bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, ñu ngi soññ ñëpp nag. Ñu ngi teew si bis bi. Woo ñëpp ñu teew si bis bi daal. Xam ne bis moom maanaam bis bu am solo la moom.
Ndeysaan.
Ndax ñuy fàttaliku moom wax dëgg Yàlla dañ koo mate lool.
Ndeysaan.
Waaw, Serigne Saliou Fall boo ko jëlee day doon sëkk.
Waaw, bis moom wax dëgg Yàlla moom lu si waaye jëf rek da nga am lu kawe sa njort.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax di woo ñëpp nag.
Incha Allah.
Boo taalibe nekk rek, na ko waajal bu baax rek, xam na bis bisam.
Incha Allah.
Waaw, di sant yaa Ami Fall bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Yaa Ami Fall bi wax dëgg Yàlla moom dafa nekk koo xam ne bu baax la lool. Yéene ñëpp jàmm tamit.
Alhamdulilah.
Waaw, mooy waajur sëñ bi.
Ndeysaan ci.
Waaw, kontaan nañ baax a baax daal di woo ñëpp. Soññ ñëpp nag ñu ñëw sëñ bis daal.
Jërëjëf sëñ Mbaye.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf Sëriñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mu doon wooye fële ca ñaari Baye Fall, di ko jaajëfal bu baax a baax sëñ Mourtala, bismillah.
Kon bisu ngëneel la. Bis bi Sëriñ Taala woote bisub jagle la, bisub tawféex la, bisub xéewal la. Ban bis lay woote? Di fàttaliku, di ñaanal mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi nee na képp ku gëm Yàlla, gëm bi si pénc ba, na ngay wax aw yiw wala nga noppi. Mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall nag seen lépp yiw la, seen lépp ngëneel la, ndax dañ ñu woon dann maam Cheikh Ibrahima Fall. Te kañ ñu woon dann muy maam Cheikh Ibrahima Fall, la nekkoon yitteem mooy wër ku àgg ci Yàlla te man koo àggale ci Yàlla. Tax muy wër Cheikhul Xaddim ba gis ko ci Mbàkke Kajoor, jox ko boppam, di ko liggéeyal fu sëriñ bi nekk mu nekk fa ak moom, di ko liggéeyal ba 17 ci weeru gàmm 1891. Bis boobu la Sëriñ Baara Mbàkkeem Cheikhul Xaddim feeñ jamono. Sëriñ Tuubaa wax Cheikh Ibra Sarr Jasaaka, Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Daam Abdourahmane Lo, maam Cheikh Ibrahima Fall ni gan gi indaale na mboolem ngërëm yi ngeen doon sàkk. Kon mboolem mag ñi lay fàttaliku. Waaye at mu nekk rek ak ñami jagleel tem ba ca mag ña. Ren temu ren ji nag mi ngi ko jagleel maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Moom it ku ne xam ay jagleem, nekk borom wilaaya gu rëy, nekk ku yéeme, sañ ci dëkk bii di Daaru Xafoor. Nit jaaxle na nu nekk fekk ko fa. Nit tawat na ñu yóbbu ko Daaru Xafoor. Bi mu fa duggee dafa tàggoog tawatam joojee. Waaye ak kan tem bi kon ñu jagleel ko maam Saliou Fall ak ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh Ndaw bu guy ndaween, ku ne xam Baye Cheikh Ndaw moom it taxawaayam ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Maam Cheikh Ibrahima Fall yar ko mu am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom sëñ Taala day sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kuy sa waajur soxna Ami Fall. Soxna Ami Fall doomi soxna Picc Fall la moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye kuy sa waajur soxna Ami Fall, soxna Ami Fall doomi sëñ Abdou Fall Ndakaaru, moom maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, doomi maam Cheikh Ibrahima Fall lañ joxoon doomi maam Saliou Fall. Te maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk lépp. Muy soxna Picc Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall lañ joxoon sëñ Abdou Fall Ndakaaru moom maam Saliou Fall. Nga xam ne ñooy waajuru soxna Ami Fall mii waajuru sëriñ Taala. Waaye sëñ Taala kan mooy waajuram wu góor? Sëriñ Aliou Fall moom Sëriñ Moodu Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Moodu Mbenda nekkoon doomi maam Cheikh Ibrahima Fall, daana dawalal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Mu sëtu ci waajuram bu góor, sëtu ci waajuram bu jigéen. Waaye kuy sa maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, ndax maamam soxna Picc Fall, soxna Khady Sarr mi waajuram doomi Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la. Te ku ne xam na mag ñi daje woon ci ëttub Cheikhul Khadim, Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe Xabbaan, am na seen yoonu gànnaar woo xam ne ñoo àndoon ca gànnaar. Gànnaar googee sëñ ba def fa 5 at, 4 at jàpp 5 at, fa la waxoon inna alladina ila sarsara xat xasadu siyaarati faaruxu daare ni aw zara. Sëriñ Mortala bokk ca ñooñee, sëtu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci wetu way juróom wu góor ak wetu way juróom wu jigéen, waaye am jukkoy boppam ci mbaax, am jukkoy boppam ci yaatu, fonk ab taalibe, am kóllëre, am yitte lool. Mboolem taalibe yi lu xew rek jug na, waaye am cofeel ca maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, tax mu bëgg mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne mag ñooñee laq nañ ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Te maam Cheikh Ibrahima Fall ku laq ngërëmam laq na ngërëmal Cheikhul Khadim. Ñii la Sëriñ Mortala di fàttaliku ak di ñaan.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mourtala Amar, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Nee naa la wax moom bu ñëwee boo ko bu dee loo maîtriser la, day mel ni maanaam li ñuy wax rek leçon la booy tari. Te it kenn ku ne xam na ne li ngay wax moom làmbatuwoo ko. Macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax te di la jaajëfal bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla gën a ubbi xel mi te Yàlla defal nu tawfeex. Sëriñ Kàbbu, xam naa yow dañuy ñëw ci yow, mu mel ni ci wàllu programme baak na ngeen koy waajale. Bisimilah.
Waaw, ba tey di bàyyiloo xel mbokk yëpp rek, di leen wax ne bis bi la 23 la. Ku ne xam na ne ñëw na ba pare. Ñu ngi ci woo ñëpp, di leen bàyyiloo xel bis bi, ndax de bis bu am solo. Bis bi saa bu ñu xëyee suba Daañu jàng alxuraan, durus xasida ba ay diggante 13 heures, 14 heures. Bu ñu yeggee foofu noonu daañu poos waajal xéewal yi. Bu ñu xéewloo pare daañu fa amal sikurla. Su 18 heures jotee jàpp 19 heures ci la cérémonie bi commencé. Waxtaan bi nag Serigne Bada Fall moom Serigne maam moom Serigne Dame Saliou Fall moom Serigne maam Saliou Fall moom mooy def waxtaan wi. War a waxtaan ci maam Saliou Fall.
Xam naa bu fekkee auditeur teew na rek ñu mën koo jël en attendant, bu ko defee bu ñëwee nga daal di kii incha allah rabbi. Bu fekkee auditeur teew na, sëñ Basirou, salaamaaleykum. Aïcha, kooku dem na, xam naa bu ñëwaatee rek ñu mën koo jël ci Waarwi TV incha allah rabbi, bisimilah.
Serigne Bada Fall moom Serigne Dame Saliou Fall moom Serigne maam Saliou Fall moom may waxtaan ci maam Saliou Fall ak Baye Adama Sarr mooy waxtaan ci Baye Cheikh Ndaw. Bis bi ñi ñu ko dara jaalee maam Jaare Silla axlu café Jaalibatul Maraaxib soppee Serigne Moustapha ak maam Jaara Sarr ak soxna Coro Diop ak soxna Faama Diop ak Serigne Baara ak Baye Laxaat Diop dëkk Daar Rahman.
Daar Rahman.
Ñoo ñu ko dara jaale. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp. Képp koo am si ni yaa ngi naan ashadu an laa ilaha illallah wahda la sharika lah wa ashadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ñu ngi lay woo ci bis boobu noonu.
Waaw, 710. Bu ma jël ñoom laay jël directement.
Ma jël auditeur bi, salaamaaleykum.
Kan moom moo nekk ci émission bi? Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Ñaa yàlla suñ borom dolli yoolu ziar.
Naanu wasaare yaa ngi en direct ci Waarwi TV.
Ah waaw, macha allah.
Ndeysaan.
Soxna Mariama Kan la.
Soxna Mariama Kan.
Waaw, Baye Fall Serigne Cheikhouna.
Macha allah, di woote fan?
Touba Darou Khoudoss.
Touba Darou Khoudoss.
Waaw, maa ngi woote ci Baye Talla Fall moomu.
Bisimilah.
Nga xam ne suñu doom la, suñu xarit la, suñu lépp la.
Ndeysaan.
Sama jarbaatu borom kër la.
Macha allah.
Waaye wax dëgg yàlla mi ngi teg tànkam fa maam yi tegoon tànkam.
Ndeysaan.
Ndax lii muy def nii maanaam c'est rare, maanaam gone gu koy def. Kon nag gone dina toog ci suuf di seen la ca kaw moo dal Baye Talla.
Macha allah.
Ndax sëtub Cheikh Ibrahima Fall la. Sëtub sëñ Saliou Fall la. Sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka.
Ndeysaan.
Ndax umpale woon na Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la sëñ Tuubaa ne woon Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasaawum naa daareeka awlaaka. Ne ko faxlan bi annaka hindi suurilan abadan.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ko yemal foofu, suurilan abadan jëmm la joo xam ne maa ko jële aras boole ko Ibrahima Sarr ngir mu dimbali jaamu yàlla yi.
Ndeysaan, waaw.
Kon nag jàpp naa ne sëñ Mor Talla Fall képp ku dem ci bisam bi sa borom daggal na la mbooy àjjana goo xam ne bis boo faatoo directement àjjana nga jëm.
Alhamdulilah.
Waaw, baax na, yaru na, tabe na, am na yar, am na lislaam.
Ndeysaan cey.
Ndax bu ko neexoon nag mën naa bokk ci gone yi, ndax fi ñu toll nii xew na. Doomi soxna daa gaaw a xew, surtout doomi seex a ci raw.
Cey.
Ndax kuy sa maam Cheikh Ibrahima Sarr, kuy sa maam Cheikh Ibrahima Fall ñaari yoon, kuy sa maam ma soxna Picc Fall doomi Cheikh Ibrahima Sarr Fall. Kooku soxna Picc Fall soxna Xadi Sarr a ko jur.
Ndeysaan.
Soxna Xadi Sarr soxna Astaloo moo ko jur. Astaloo Joor moo ko jur, Joor Saaxawar soxna Mbay moo ko jur, Saaxawar soxna Mbay ak Saaxawar Fatma ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Saaxawar soxna Mbay mooy waajuru, mooy maami Baay Taala, Saaxawar soxna Mbay mooy maami Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Ndeysaan.
Kon Fall yaaram ne ko mooy bu ma yëkkatee bis boobee day dem. Baay Taala bëri ko ci kaw mbartal la, puus mu tàkk, puus mu tàkk.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ñaan ci barki Cheikhuna Ahmadul Khadim. Lu mu yootu yàlla na ko jot ci barki Serigne Touba, barki Maam Saliou, barki Cheikh Ibrahima Sarr, barki Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi jéglu bu baax nag ci kàddu gi.
Ndeysaan soxna Mariama.
Nga xam ne lu ci dëng ñu sante ko, lu ci jub ñu sante ko buur bi subhaanahu wa taala.
Waaye nag lu ci dëng dëng ñu xam ne matadik doomu aadama, doomu aadama moo matul, waaye bu matoon du woote ci rajo.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziyaare ñëpp, doomi baayam yeeg doomi ndeyam yeeg soxna yaay Faal ma ko jur ci liggéey bu sell ba mu liggéey ci kër baayam. Moo tax sa borom faye ko lii Faal yaaram Cheikh.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla yàggal jàmmam ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yéen it nag kontaan naa ci yéen lool, macha Allah, ci émission bi ni muy doxee.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Mariama.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu lay jaajëfal, macha Allah, kàddu yi rafet na tey jub na te am na solo. Macha Allah,
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf ci barke Cheikhul Khadim, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf soxna Mariama Kane, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, doon wootee fii ci diwaanu Daarul Xuddoos, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 78 710 38 22 ngeen jokkoo ak Waarwi TV ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax, ñu ngi la jàmm.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah, tur wi ak foo ñuy wooyee?
Sëñ Modou Ndiaye Mbacke, ñaari Baay Faal.
Ah, Sëriñ Modou Ndiaye.
Ñu ngi ziare bu baax.
Ñaanu ko Salik, macha Allah.
Di rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf.
Di santaat bu baax kilifa gi nga xamante ni moom moo taxawal bis bi di Cheikh Matala. Di ñu ngi koy sant bu baax ndax bis bi ko dox dëgg Yàlla bis la boo xamante ni képp ko yaakaar Cheikh Ibrahima am nga ci wàll.
Ndeysaan.
Ndax mag ñi ànd na sama am Cheikh moom lépp lu leen waaye defar rek Cheikh Ibrahima Fall moo ko defar.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal sama borom gudd fan ak wér ba lépp lu mu ci bëgg rek sama borom may ko defal ko ci ndam. Lu kawe njortam.
Amiin yaa Ndeysaan.
Barke moom Cheikh Ibra.
Amiin waay, amiin Fall.
Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf ñaan.
Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, doon wooyee foofee ci diwaanu Mbàkke ñaari Baay Faal, ñu ngi koy jaajëfal. Xam naa émission bi, xam naa li ñu cërale ci waxtu wi li ci des bareetul, waaye ba tey rek ñu wéy mën a ànd ak auditeurs yi. 710 38 22, bisimilah. Sëñ Kàbbu.
Di leen fàttali rek ne ñu ngi koy joxe ay limi xasida yoo xam ne moom la ñuy gunge bis bi. Du ci mel ne xasida wakaana xaqan, du mel ne xasida wakaana xaqan, Tuxfatul Mutadarriina, ak xasida sindiidi, ak xasida mawaahibu, ak xasida jasbul xulóob, ak xasida matlabul sifaay, ak salaatu ala nabi loo man.
Ci waay man.
Maanaam dañ daan joxe nag lim daal ko date ci dat sàngam la yem, waaye lii moom dañuy bëgg lu ci waay jàng rek soobaa daañu la jox benn numéro boo xam ne boo ci wootee mën a joxe limu xasida yi nga jàng. Numéro bi mooy 77 735 77 21, 77 735 77 21. Saa buñ ci wootee rek joxe limu xasida yi am si ni ñu ngi koy gungee bis bi. Di woo képp koo am si ni Baay Faal nga, di woo képp koo am si ni Yaay Faal nga, di woo képp koo am si ni yaa ngi naan ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sëñ Tuubaa dafa waxoon lu am solo: wal tubjilu suyuxa wal kibaara wal tarxamul aytaama wa sixaara. Baatu wal tubjilu, wal tubjilu mooy na ngeen màggal as suyuxa sëriñ si, wal kibaara ak mag ñi. Mag ñi moo taxoon muy wax, mooy ñi nga xam si ne dañoo làq gërëm, ñoo xam ne dañoo liggéey ba am ngërëm. Dama jël la sax maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye képp koo am seen nii maam àndoon nga ca te liggéey nga ba am ngërëm, maanaam kenn ku ci nekk rek maanaam taxawal ko ab bis lu jaadu la, waxuma la bis bu toll nii. Di ñaanal jëmm ji nga xam ne xelam dañ na mu ne naa taxawal lii, muy Sëriñ Talla Fall. Tey jëmm la joo xam ne wallahi nasim ak waxtu wi su ngeen jox sa wur doo ko xam, te soo ko gisee bu ñun la kii moo taxawal bis bi nga dar sa gémmiñ, comme ni ko soxna si waxee sànq. Kon ñu ngi ko ñaan si borom guddal aw fanam te yàggal ko te may ko wér, mu yàgg koo taxawal nag, ndax oyof na lool ba mel na mbaxana, waaye jëmm la joo xam ne foo ko fekk lu baax rek moo ko ñor. Kon ñi ngi ñaan bis bi suñu borom kàttanal ñu, may ñu wér, fekk ak tal, ba nañ ko defoon daaw ñu defe ko ren lu kawe njort.
Te kenn bañ a manqué. Ñi ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, di santaan nag bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Kabou Dia, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax mbokk yi nga xamante si rek ñu ngi wéy di bàyyi xel seen site bu mag bi di Waarwi TV. Ci di fàttali rek ñu ngi waajal bis bu am solo muy yàmmook le 23 décembre ci lay doon fële ci diwaanu Mbàkke Kajoor, di bisub Sëriñ Mor Talla Fall, mu di ko def jagleel ko ñi nga xamante ne si rek waaw diwaanu Mbàkke Bawol, di ko def jagleel ko ñi nga xamante ne si rek ñooy mag ñi, di ñaan rek luñ ci wàcce ci ay xasida wala ñu durus ko fi ci alxuraan rek, yàlla nañu ko yàlla jotaleel ci ñi nga xamante si ñoom lañ koy defal. Sëriñ Mourtala, dañuy jël kàddu gi rek jébalaat la ko incha allah. Mel ni xam naa ñu ngi ci pandawul émission bi.
Waaw kay, jërëjëf. Ni ko sëñ Kàbbu waxee rek, sëñ Mortala ngi ci woo ñëpp. Woote bi moom mooy kaay ñu ànd jariñu rek. Ndax bisub njariñ képp koo ci woo mooy ñëwal njariñ li ñu ànd jariñoo ko. Ndax bisub la boo xam ni yaakaar naa bis bu nit ñi war a bàyyi xel la di ko amal. Ndax bis boo xam ne dañ koy defal mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bi day bis bu yéeme, boo ko bàyyiwaatee xel rek da ngay xam ni lu yéeme la. Mag ñi ni nu meloon, ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk di tànneef, ñoom la maase, ñoom ñëpp nag di leen fàttaliku ak di leen ñaanal. Kon bis bi bisub lislaam bi yëpp la. Njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, sëñ Mortala mi ngi leen koy yëgal. Di ko yëgal mbooleem Cheikh Serigne Touba yëpp, mbooleem umma lislaam bi yëpp. Ndax ñoom kat dañ ñu woon dan na maam Cheikh Ibrahima Fall rek seeni subaak seeni ngoon. Ndax Serigne Touba kat li ko daloon ci alayhi salaatu wasalaam, lahum tidaahi baada najaahi inda sabaahi wa fil masaay, ay subaam ay ngoonam yëpp daf koo jeexal ci liggéeyal alayhi salaatu wasalaam. Maam Cheikh Ibrahima Fall it ni woon dan na Serigne Touba ba Serigne bi wax ni mennum xel mooy Ibrahima Fall, xelam dajul lu dul man. Waaye mag ñi it ni woon dan na maam Cheikh Ibrahima Fall lam Baabul Muridina ba maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm leen. Te maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal na Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko. Am na ci Serigne Touba ngërëm loo xam ne ku liggéeyal maam Cheikh Fall ba maam Cheikh Fall gërëm la, am nga ngërëmal Serigne Touba. Kon bis bu màgg la, bis bu tedd la. Serigne Mortala ngi koy bàyyiloo xel ñëpp.
Incha Allah.
Képp ku mën na nga ca teew, koo xam ne yàlla dogal na it am nga sa man-man na nga ca def. Ndax lu baax saa boo ko defee rek, yàlla boo ko defeelee benn moom fukk la lay fay. Kon kooku mat naa jëfal. Ku ci mën a teew nga teew, ku ci mën a joxe sa addiyee nga joxe ko ci, ku mën a jàng xasaayit loo ci man rek da nga ko ci def, ndax bisub jagle la, bisub ngëneel la. Murid yu mag yee daan liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ba làq seen ngërëm, moom la Serigne Talla di fàttaliku. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mourtala Amar ci kàddu yu am solo yooyu. Sëñ Kàbbu, bu fekkee am na loo ci war a yokk rek, bu ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi incha Allah.
Waaw, xanaa di santaat rek. Waaw, di santaat mbokki taalibe yam seen dugg nañ. Ku mel ne sëñ Xaadim Sarr, sëñ Moodu, bàyyiwuñ kenn. Mbooleem ko am seen ni rek, maanaam yaa ngi safoo maam Cheikh Ibrahima Fall, wala nga koy bégee, wala nga sopp ko, ñi nga lay woo ci bis boobu, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Taala bàyyiwul kenn, ndax moom dafa wàccee boppam ba maasek suuf si. Tey boo gisoon ñun la kii mooy sëñ Taala, nga ne déedéet. Kon ñi ngi woo ñëpp, maanaam képp ko am si nii teew nga ca, yàlla na yàlla faj say aajo.
Amiin bi jaay Cheikh.
Képp ko am si nii maanaam def nga ci saw ñaq, lépp loo tàmbali yàlla na yegg. Ndaxte kaa ñu ànd jariñu, ku la ciy woo da laa bëgg dimbali. Ndax ngërëm fu nekk lañ koy jeexee te yombut. Mais dafa am ñoo xam ne kenn du sikk sàkka seenu ngërëm nangu na. Kenn du sikk sàkk ne am nañ ngërëmal Serigne Touba. Kenn du sikk sàkk ne am nañ ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Murid. Ngërëm loolu nag ku ci bëgg a jariñu, gëm naa ne bunta ngi nii bu gaaw, wala yoon a ngi bu gaaw boo xam ne ak defaru ak ngërëm mi ngi ci. Ndax ku li képp ku liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall comme ni nga ko waxee ban pare am nga ngërëmal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moo gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall képp kum gërëm am nga ngërëmal Serigne Touba, am nga ngërëm maam Cheikh Ibrahima. Kon ñi ngi soññu ñëpp, di woo ñëpp le 23 la soreetul, di sàkku teewaayu ñëpp. Suñ borom yóbbuñ ci ak jàmm.
Amiin.
Ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, gën a jekk alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Kullu antum bi xayri wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Kabou Dia, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Sëñ Mourtala, mu mel ni waxtu yu jot na, kon xam naa.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Naa tàggoo rek bu dul tàggatoo.
Bu dul tàggatoo.
Ni ko sëñ Kabou waxee rek.
Waaw.
Di am mbégte nag ci seen site bu mag bii.
Ndeysaan, jërëjëf.
Nga xam ni ñi koy bàyyi xel bari na lool. Muy Waar Wi TV.
Waar Wi TV.
Waar Wi TV. Wax dëgg Yàlla, noo ngi ñaan fu ñuy dégg rek ab site, Yàlla nañ ko fa dégg.
Amiin.
Ba mu doon ay télévision yu yaatu, ndax lu mel ni rek moo leen yitteel. Xew-xew yi diine yi ak lu jëm ci mbirum sëriñ bi. Kon yaakaar naa looloo tax taalibe Sëriñ Tuubaa yu bari di ko bàyyi xel, Waar Wi TV.
Incha Allah.
Kon bis bi Yàlla nañ ci àgg ak jàmm.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Baatub ñëpp, bàyyiwut kenn. Baatub fépp, bàyyiwut ñenn. Sëñ Mortala woo nañu ci jagle, woo nañu ci ngëneel, woo nañu ci yiiw, woo nañu ci bis boo xam ne képp ku fa teew rek, lépp loo fa ñaan sunu borom dana ko def.
Incha Allah.
Muy bisub ngërëm, bisub mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ñu ñaan Yàlla na ko yàgg a woote, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggaleeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ku fa teew, jéego boo jéego ba ñëw fa ak yi lay delloo yépp, Yàlla na doon sag njéggal àddina ak àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mourtala Amar ci kàddu yu am solo yooyu, waaye di jaajëfalaat baax a baax sëriñ Kabou Dia ci li nga xamante si moo di waxtaan wu am solo yi ak programme bi. Kon mi ngi noonu, programme bi noonu lay demee, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Li nga xamante si rek moom la ñuy waajale bisi diine yëpp, noonu lañ ko fas yéene waajale. Képp koo xamante si tamit yaa ngi koy bàyyi xel jamono ji, mu mel ni loo man ci durus, li nga xamante si rek moo di xasida wala limub alxuraan wala loo ci mën a jàng rek, nga jël numéro boobu nga xamante si rek moom lañ leen joxoon sànq, muy numéro boobu bi muy 77 735 77 21. Ma baamtu numéro bi: 77 735 77 21 mooy numéro boobu. Loo ci jàng ci limub alxuraan wala limu xasida, nga daal di woote foofu noonu, incha Allah rabbi, bu ko defee rek daal di koy joxe. Kon mi ngi noonu, mu nekkoon seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Waar Wi TV, jàkkaarloo woon ak Serigne Bassirou Sylla, technicien, di ko jaajëfal bu baax a baax. Nee naa la yow mi nga xamante si rek am nga lu la jaaxal ci lépp loo xamante lu jëm ci numérique la, wala muy wala muy li nga xamante si rek mooy sonorisation yi nga xam ne daa xew ci jamono, moo xam muy table mixage Behringer, table yi nga xamante si mooy lem, table yi nga xamante si rek mooy table bu mu mën di doon rek di table mixage concerné li nga xam ni mooy sonorisation. Boo ñëwee ci moom rek, yaakaar naa sa njàqare jeex na tàkk, incha Allah. Bu fekkee da nga am li nga xam ne mooy cassette ancien ya, nga bëgg koo copier, def ko ci clé wala nga def ko ci sa ordinateur, boo ñëwee ci moom sa njàqare jeex na tàkk. Yow mi nga xam ne da ngaa am li nga xam ne mooy xew-xew diine, moo xam muy ngénte wala événement religieux bu mu ci mën di doon, nga bëgg ku la ko découvriral ci ay images yu mucc ayib, ñëwal ci Waar Wi TV. Wala nga am li nga xamante si moo di màggal, nga bëgg ku la montel ay écran géant, foo mën di toll ci baas bi di jàkkaarloo say écran géant, incha Allah rabbi, soo ñëwee fii ci Waar Wi TV, incha Allah rabbi, sa njàqare jeex na tàkk. Contactel numéro bi 77 571 571 74 10. Ma baamtu numéro bi: 77 571 74 10 mooy numéro bi ngeen mën a jotee Serigne Bassirou Sylla. Kon mi ngi noonu, mu nekkoon seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Waar Wi TV. Jaajëf, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante si woote woon nañ ci émission bi, di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi à Mbacké Bawal ci li nga xamante si mooy bis bu sell boobu, di bisub alxuraan, bisub diine, di bis bu ama am solo. Le 23 décembre lay doon fële ci diwaanu Mbàkke Kajo, Mbàkke Bawal. Jaageen jëf, incha Allah rabbi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tala moo dundal la Fall. La ilaha illallah. Tala baay Sëriñ Jaam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. May sa Bige Kumba Fall, la ilaha illallah. Tala Moodu Mbenda Fall, la ilaha illallah. Tala Baay Sëriñ Da, la ilaha illallah. Maam Saliou Fall ba, la ilaha illallah.
Biir gaawal gaaw électronique, sonorisation, appareil bu mën a doon, boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel. Waaw, mani Waarwi Production ak le PDG Bastila, lii mooy seen domaine. Ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si mim réew. Bu ngeen bëggatee couverture médiatique, ngeen am cant, ngeen am màggal, ngeen am conférence de presse, séminaire, ngeen bëgg ko def en direct, ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib. Waaye yam ñu foofu de, bu ngeen di tourner clip wala sketch, lépp lu jëm si wàllu vidéo ak location de sonorisation dernière génération, neex son bu leer, Waarwi Production ma nga ca Madiana Mbaria. Bu ngeen amee cassette bu ancien, bu yàgg, vidéo brique yu méngootul ak jamono ji, xarala yu bees yi, ngeen bëgg ko nag def audio, ngeen sotti ko def ko si clé USB, Waarwi Production moo ca mën ak le PDG Bastila. Da ngay woote gaaw si 77 571 74 10, ñu taxaw la si lépp loo itteewoo. Taamu leen Waarwi Production si lépp lu jëm si wàllu multimédia, audiovisuel, électronique. Mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg.